Barthélémy Dias mi jiite Sàmm Sa Kàddu démb moo nekkoon ganu Papa Ndiaye, wax na li nga xam ne nag moom mooy.
Papa Ngagne.
Papa Ngagne moo nekkoon ganu Papa Ngagne, wax na nag verdict wala boog sax ndam luñ nar a am ak kanam gu bellee ki reetaan, mu mel ni ku am kii. Ñu dem déglu li mu wax démb ci Papa Ngagne, ñu dellu si waat.
Gagné Dakar, mënuñ gagné Dakar, ma wax la ko tey nga dégg ko noonu.
Mais remontada boobu dina jafe de.
Est-ce que mën naa la wax dara? Sàmm Sa Kàddu du Khalifa Sall. Est-ce que mën naa la wax tey dara? Ba Yewwi Askan Bi nekk ci diggu dooleem, Benno Bokk Yaakaar mooy Macky Sall ak Amadou Ba, local ak législatif def nañ fi Dakar 100 000 voix. Est-ce que yaa ngi may dégg? PDS, ci estimation yi, le PDS à Dakar tourne entre 45 ak 50 000 voix, waxal ñaar. Le PUR fii à Dakar, ils sont entre 70 et 85 000 voix fii biir Dakar. Taxawu Sénégal ñëwagul, Gëm Sa Bopp ñëwagul, ARC ñëwagul, ñeneen ak ñeneen ñëwagul. Cette intercoalition à Dakar, sur les 500 000 voix, on pèse 350 000 voix. Di ngeen ma wax fan ngeen di jaar biir Dakar gagné Amadou Ba, gagné Macky Sall, gagné Serigne Moustapha Sy, gagné Abdoulaye Wade, gagné Barthélémy Dias? Munul nekk.
Su amee nag?
Munul nekk.
Su amee nag?
Dafa munul nekk.
Mais ci politique la ñu nekk.
Da nga ma wax léegi Xam nga dama la ne.
Compétition la. Compétition électorale, nga ne ma loolu mënul nekk.
Da nga ma wax politique, ma tontu la politique munul nekk. Moo tax ma ne la le 17 soreetul. Pape, tu es mon ami et tu le sais, mereewu ma kenn, mais le 17 am na fi ay nit dinañ gis Yàlla te dinañ xam Yàlla.
Mi ngi noonu, loolu démb la woon, muy ay chiffres yoo xam nag jox na ko Sénégalais yi wane ni ñoom ñooy gagné Dakar. Ñu déglu lëf ci démb li nga xam ne ci élection législative présidentielle yi li mu waxoon, muy wax yu demee nii ci Dakar nan lay demee, ñu dellu si waat.
Def ci 473 000 électeurs. Moo tax ma waxoon leen ñuy taxaw fii ne su ñu demee élection dañ gagné premier tour, am nañ droit léegal enchères yi. Mais yow ku def 1 571 000, ñun waa Yewwi ñu def 1 080 et quelques mille. Waaw, yow maintenant su la neexee sax nga ne Taxawu Sénégal zéro la, ñu nangul la ko, Taxawu Sénégal zéro la, wante xanaa di nga nangul PUR am na 300 000 voix biir Sénégal. Donc yow nangul ko poids PUR jël nañ seen 300 000 voix, yow jëlal 700 et quelques mille voix yi, parce que moom nga amoon ci élection présidentielle. Ñun ñëpp nga jox ñu zéro. Fooy jaar pour gagner premier tour? Donc même yow sooy taxaw di ñu saaga, yow fan ngay jaar ba falu te ñu du ci dugal suñu loxo? Il faut pas verser dans l'émotion. Politique, xel mooy politique, xol du politique. Maintenant naa wax dara: nous sommes 17 millions de Sénégalais. Sur les 17 millions de Sénégalais, il n'y a que 3 millions et demi qui décident de l'avenir du Sénégal. Tout le reste ay wax bopp koñ la, ay indil Barth, yóbbul Ousmane. Non, ça c'est pas important. Ana ñuy voté? Ñuy voté, on les connaît et on les a ciblés. Ñun ñooñu la ñuy waxal. Ñeneen ñi nag, on les considère, mais c'est pas parce que bëgguñu voter. Injustice ba ma doon wax sànq.
Mi ngi noonu, Barthélémy Dias. Barth nag démb dafa def ci Sénégal, ci àdduna bi, lu kenn mës sa def. Loolu moom nañu xam ne ci histoire Barth képp ko mas a am, te loolu nag xam naa dinaa ci dikk ci fan yi di ñëw, muy 304 000 vues direct. Maanaam Barth ko mas a am ci àddina bi, waxuma nag Sénégal ak Afrique, àddina bi Barth fi mas a am loolu ci direct, 304 000 vues, ah.
Mayug suñu borom.
Mais c'est grave.
404 000 yu faux. Faux.
Waaw, mais lii ci àddina, mais ba Barth.
Ba léegi vidéo ba mënta am 200 000.
Non, bàyyil rek alaaj yooyu, bàyyil rek.
Waa déet, ñu wax ni kat lu doo ko wax suñu kanam, ñu toog mel ni xamuñu.
Mais mayug suñu borom la weesu.
Loolu lépp may la.
Kiimtaanu suñu borom weesut foofu. Kiimtaanu suñu borom weesut foofu.
Ay
Ba léegi vidéo ba mënta am
200 000 vues.
Waaw, kiimtaanu
304 000 vues direct ci àdduna bi, maanaam Barth Waaw, loolu dinaa alaaj dinaa ci kii sax, bëgg naa ci def ab kii sax, incha Allah.
Nañ bàyyi di nax seen bopp.
Ñu ngi nuyuwaale Bougane moom it keroog amoon na 94 après.
Ma ni may la Sénégal yi leen bëgg di leen seetaan.
Waaw, loolu la ñu wax kay Assane, moo tax ma ne ci àdduna
Bu leen yéemee xanaa Sénégal yi tolluñu noonu. Bu Sénégal yi tollu noonu
ko envoyé moom bi boobu envoyé.
Après kon sàppatel laaj ma ma dem. Laaj ma ma dem. Non, non, laaj ma ma dem. Laaj ma ma dem. Sénégal yi toll nañ 300 nangam.
Alaaji, alaaji.
Jox ma ne kaay.
Alaaji, bàyyil ko. Alaaji, bàyyil ko, garaawul. Alaaji, bàyyil, bàyyil. Assane, caaxaan de, c'est honte.
May suñu borom.
May suñu borom kay.
Waaw, may suñu borom man.
Waaye nag waruñoo mën a yàq wii de.
Ma ne un ah.
Ñu ngi yàq wii de.
Loolu la wax. Gaa yi yàq wii nag léegi. Assane du Assane gaa yi yàq wii nag léegi.
Comme yàq nga chronique bi kay, baal ngaa yàq wii rek.
Fii kay si yàqu la jëm.
Non, doy na billaay, dafa doy waar de, 304 000 vues direct.
Ah, waaye mën naa
Non, robot yi dañoo juum dem, liñ tàppate moo bari.
Ndax xam naa li tàppee bari.
Mën naa ne.
Déedéet.
Robot yi liñ dóor a bari dem. Robot yi Non, xam naa TFM sax jommi nañ dem.
Démb dafa ëpp quoi. Xam naa dafa jënd yu bari rek.
Non, TFM jommi nañ.
Gars yi kii te calculé wuñ ko.
Kon loolu yaakaar TFM kon démb war naa dugale million de xanaa.
Ah, TFM, TFM.
Dugal la.
TFM kay war nañu dugal ay millions.
Loolu kay Loolu kay YouTube da koy kii sax.
Non, vidéo kay non, TFM dugal na millions yu bari démb. 304 000 vues direct.
Waaw.
Laa ilaha illallah, ne Bouba Ndour.
Ay kii la rek.
Sama wàll.
Da ko war a éviter waat de.
Xam nga ko yor digital bi waaye Bouba maa ngi ñëw Ah.
Nañ leen di éviter. Nañ leen di éviter chaque jour ginnaaw ñooy dugal fii.
Non, bilaay.
Ñoom la nit ñi di topp.
Non, lii Bart bu koy am ne xanaa xamul mairie bi su ko neexee du wuti fenn fond.
Fu mu koy wuti, nu mu koy def?
304 000 vues.
Kii boppam la war a dem sax di ko fa def. Léegi tey ñun ñëpp ñu tekki.
A ci ñëwal. Noo gisee li nga xam ne moom la Bart wax? En tout cas indil nañu ay chiffres yoo xam ni ndekk indiloon nañu ko ci fële, wane ne PUR lim am, kii lim am, kii lim am, ba wane sax li ñu amoon ci li ñuy dem te ñuy doon ñu ci doon baare Bougane, nu mu tuddati, li ñu daan baare Bougane.
Parrainage.
Parrainage yi dem na ba indi parrainage yi, kii lim am, kii lim am, kii lim am, ni lii bu ko ñuy amee kon perte warta am, nii la war a demee. Yàlla dogal am na lu ci am, muy président Diomaye gagné premier tour bii nag. Am na lum limaat ba lim PDS mi àndoon ak ñoom bàyyi na leen, am na lu mu am Dakar, sëñ Moustapha ñëw, Macky Sall ñëw, keneen ak keneen ñëw, kon dañuy gagné par force, wax na ko.
Pape Djibril ñëw, xam naa da ko seefaate, mais Pape Djibril si candidat yi la woon. Mais Pape Djibril ñëwoon na si candidat yi la.
Waaw, moom amoon ne de jàll na plus fort.
Mais man moom wax dëgg Yàlla, politiciens yi nekk Sénégal, il faut que ñoom it ñuy xalaat, ndax it te bañ a sukkandiku si kii amoon na lii da koy amaat. Ndax Sénégal yi tey jii mën nañ laa jox nga am ñetti député, ëllëg nga laaj leen doo matal député. Sénégal yi mën nañ lu ne. Waaw, kon nag boo sukkandikoo si ginnaaw joxoon nañ ma 10, tey bu ma ñaanee même buñ ma joxut fukki dinañ ma jox juróom-ñeent, wala buñ ma joxut fukki dinañ ko jox, buñ ma joxut fukk dinañ ma jox 11. Bul sukkandiku foofu. Yow koy indil lu leer nga tegal ko Sénégal yi te toog diglu leen. Bu ñu wotee ba sa ngoon nga doog a calcul. Mais soo calculé léegi ni ginnaaw joxoon nañ ma 10, far force nañ ma joxaat 10, mën nañ laa bañ a jox dara. Mën nañ laa joxit lu ko ëpp.
Ça dépend daal.
Waaw, ça dépend si lu ñëwagut, mais bul ko méngaleeg loo xamante ni mooy li jàll.
Waaw, mais loolu calcul la li mu def.
Non, calcul la, mais gis nga ku demee ni Ousmane Sonko, dégg naa ko mu def calcul. Daane na ngeen góorgóorlu ñaare ñun liñ am si élection yii jàll mën nañ ko bañ a am si yii di ñëw.
Ah, wax na loolu.
Waaw, ndax nee na ñaare élection yu mag yi mooy présidentielle bi mooy ëpp doo mooy gën a yéeg, ñaare su sa des bu ñëwee day wàcc.
Enjeu de.
Ma Mais dañuy yenn yi bu ñëwee yii day ñaare day wàcc quoi par rapport ak Waaw, nee na yee da ngay gars yi dañuy góorgóorlu ba mu yéeg, mais yii bu ñëwee ñaare day wàcc, te bii daa war a gën a yéeg bee.
Bii moo ëpp enjeu. dañuy tayal. Xam naa li nga wax.
Maam loolu soññee la.
Communication boobu daal baax na moom.
Voilà, loolu boobu soññee la ni ah gars yi amoon nañ lii de, nañ ko fexe amaat lu ko ëpp.
Dégg.
Mais boo nee lii laa amoon kon dinaa ko amaat, loolu day mel ne yaay wote.
Mën naa bañ a demee noonu.
Voilà, da ngay soññee, da nga ne ah gars yi ñun de kii amoon na lii, kii amoon na, kon ñu ngi leen di ñaan ñu fexe amaat lu ëpp loola. Mais boo nee kii amoon na lii, kii amoon na lii, kon danañ ko amaat, kon yaa ngi yaakaar ni nit ñi nañ àndee woon noonu nañ ànde. Te boo calculé si ñooñu ànd noonu, gis nga ñu si bàyyante. Gis nga ñu dem, gis nga ñu taxaw def déclaration, gis nga, gis nga, gis nga, gis nga. Kon nag da ngay bàyyi léegi ba mu ñëw, wala bu fekkee ni ñëwagut nga ñaan ni ñoo ngi ñaan ginnaaw lii lañ amoon, ñi ngi ñaan am lu ko ëpp, wala ñu ngi leen di soññ ngeen dem wote ji ndax ñu amaat lu ëpp loolu.
Waaw, mais calcul nag des fois Assane dafay jouer de.
Non, loolu doo daana suyee, daana dox jamonoy Ablaye Wade wala mais léegi
Parce que bu fekkee bu fekkee maa ngi Modou ak Assane, maa ngi Modou ak Sandiogou ak topp ak ma jigéen, léegi dañoo ànd di la sot. Léegi yow say émission dina am ay vues. Maanaam di nga am ay 2000 vues.
Waaw.
Diglu rek, dina am ay 2000 vues. Léegi ma ni man su ma defee émission mën naa am 20 vues, saa ni man day am 30, Modou day am 40 nangam. Sañ na maa wax ni kat ñun ñi ñëpp boo boolee suñuy vidéo mu ëpp sa bos, kon man fii dama la fiy gagné. Moom calcul boobu la def nii, ponkal yi nga gis Dakar lii ak lii liñ am ci suivre. Kon waruñoo mën a perte fii.
Waaye xam nga si vidéo yooyu mën ngeen ko dajale mu ëppale may wii, mais ngeen dem sa nattukaay ga, man ma ëppale leen, ma gën leen a diisle.
Ah bon?
Waaw.
Baat robot yi
Yéen ñëpp ma gën leen a diisle vidéo.
Robot yi day ñëwaat.
Waaw, mën naa leen a gën a diisle laa la wax. Ñii nag opposition bi.
Waaw.
Man Assane Mesere maa ko wax.
Yow.
Waaw. Mboolem coalition boo xamante ni mi ngi Sénégal, képp ku ci am benn député dinaa la féliciter, xamal ne jàmbaar nga ñëpp.
Coalition opposition bi.
Tout.
Ku ci am benn député.
Dinaa la féliciter, xamal ne ni jàmbaar nga te liggéeykat.
Non, Assane nag benn yokk. Yokk.
Non, man laa wax.
Man moom 5 laa doon wax.
Ah waaw, yow loolu nga gis, man laa wax li ma gis, li ma bëgg.
Man moom jàpp naa ne 5 moom ku ci ne di nga ko am.
Ah, ku am fenk nga féliciter ko.
Non, dinañ ko am, pas féliciter, mais dinañ ko am.
Waaw, man laa wax, ku si am benn député dinaa la féliciter fii, xamal ne jàmbaar nga. Coalition yëpp.
Ah.
Waaw.
Ba mu def pouvoir bi.
Ñëpp pouvoir bi ñëwaguma si ñoom, mais coalition yi nga xam ne ñu ngi si terrain bi laax di campagne. Bu dee 40.
Benn la ci am.
39 yëpp dinaa leen, ku si am benn député dinaa la féliciter, xam ne di jàmbaar nga. Waaw, ku si am benn rek, bul sëgg, bul rus, génnal ci mbedd mi, xamal ni jàmbaar nga.
Jubilé.
Waaw, jubilé, xamal ni jàmbaar nga. Ku si am benn député. Ñëpp laa, ku si am benn député.
D'accord.
Jàmbaar nga.
Waaw, Assane wax loolu. Kon ñu xaar. Babacar Kane xam naa dina dagg lii teg ko fi.
Waaw, ku si am benn député jàmbaar nga.
le 18 Bu xëyee dina ko kiiwaat.
Waaw.
Kon boog mi ngi noonu, gàcc amu ci. Assane nee na ku am benn na nga génn jubilé yaak say mbokk, maye leen concert.
Waaw.
Woo leen yuuxuma jigéen Ndour mu def concert. Njóogu.
Xam ne jàmbaar.
Barth de joxoon nañu même chiffre yi moom lañ la tegal dernier élément bi. Ci ay jamono muy ay nattukaay yoo xam nag politiciens yi dinañ ci natt. Waaye nag joxaat nañu ko ci bii ndax dafa am ñu jàppale woon Pastef te dañoo bàyyi bii muy PDS. Kon mu jàpp ne daal Dakar moom gars yi mënuñu fee am tus.
Waaw, mais kii dafa la tegal ñaari Bart. Bart mu wax échec, li mu waxoon tàbbi géej, mu ñëwaat di waxaat.
Mais fee dañ leen a sot te fii dañoo ànd.
ci ay Calculam.
Mais fee dañ leen a sot te fii dañoo ànd. Fee PDS a dem sotoon leen.
Ban? Non, dama ne.
Waaw.
Mais boobu dafa calculer woon ak PDS ak yooyu yëpp, loolu la calculer woon. Calculer woon na ay calculam yoo xam ni baaxut. Mu ñëwaat di ñu waxaat ay calcul yu baaxut waat encore. Calculam yi mënta baax. Waaw, parce que moom xam na ko nag de. Bart lii muy def nii yëpp day wax nii rek. Bart xeexut pour élection yi pour def face ak kii, xeexul pour loolu. Bart boo ko gisee, Bart moom pour moom réussir na. Parce que Bart li muy wut ak li ngeen yaakaar ni moom lay wut du benn. Bart wutut pour gagner élection yi.
Wutu ko.
Déedéet.
Lu muy wut?
Bart xam nga lan lay wut? Parce que Bart bu fekkoon ne dafa Bart ci liste nationale la nekk.
National.
Dafa Kii bi ci liste boobu lay nekk.
Demul départemental.
Ci liste nationale ba la nekk, demul ci département bi de. Waaw. Bart li muy wut, xam nga lan la?
Mooy?
Bart xam na ni élection yi bu jeexee dafa am ñuy dem retraite ci politique bi. Am na ñoo xam ni dootuñu politique parce que amatuñu ambition lenn nekk leader. Comprendre nga?
Si.
Am na ñu bari ñoo xam ni dañuy dem retraite. Bart dafa bëgg a taxaw taxawaayu man maay opposition face ak régime bi. Ñii nangu mu jiite leen mënatuñoo nekk leader ci kanam parce que nangu nañ. Maanaam même bu fekkee ne dañoo tas coalition bi, ci bëtu nit ñi dañuy leen di gisee Bartey seen kilifa.
Muy ñi jiite. Waaw, ndax jiite na
Nit ñi loolu lañ leen di xoole parce que dañ naan mooy seen, bañ dajaloo ñoom ñëpp dañoo nangu ne ko yaa ñuy jiitu, kon mooy seen kilifa. Maanaam ñii nangul nañ Bart loo xamante ni bii tey Bart dafa waroon a xeex pour am ko. Mais Bart fi mu toll nii ñii de moo tax Bart dafa kontaan parce que ñii nga xamante ni ñooy propre après ñoom ñooy xëccoo ji Bart pour wane ni ñoom ñooy opposition et cetera, ñoom ñooy chef opposition foofu, après fa lañ jëm. Mais pour le moment ñoom dañoo jébbalu ci kanamu Barthélemy. Te Bart mooy seen problème ëllëg. Du Sonko mooy seen problème de, mais Bart mooy seen problème parce que Bart dafa taxaw, dafay taxaw wax ni moom mooy def phase ak ki nga xamante ni kii mooy pouvoir bi. Bart day wax ne bu ci jógee promotion bu muy def mooy ginnaaw ñii man la. Taxawaay boobu la bëgg a am. Maanaam Bart, le fait que ñu daan ne ko looloo taxoon Bart, le fait que ñu ne Barthélémy Dias tête de liste, loolu rêve la woon ci moom.
Ci moom.
Te yaakaarutoon ni sax dana ko réussir, mais da ko réussir ba pare. Moo tax Bart fi mu toll nii mënul perte.
Nan la ko
ci élection yi? Ñi jiitu na leen di.
Ah,
yow ñoo xamante ni bii Bart musta nekk tête de liste leen. Ñu jëm ñoom nga yow nga dem élection présidentielle.
Muy Anta.
Anta.
Ak Pape.
Pape Djibril. Ah.
Waaw.
Nga dem élection présidentielle, Khalifa Sall, ngeen nangu.
Khalifa Sall. Waaw.
Jiital Barthélemy. Bañ nangoo lool rek ah.
Ak yum.
Ak ay yum ak yooyu. Pire bañ nangoo jiital Bart booba la ñu faillir quoi. Ñooñu dañoo sacrifier seen bopp.
Kon daa mooy seen kilifa si politique.
Kan?
Parti.
Waaw, mooy seen kilifa. Mooy seen kilifa. Waaw.
Pape Djibril.
De ah.
Non, war na Yàlla, non, Bart mooy seen kilifa. Te kilifteef googu la Bart, kilifteef googu rek la Bart soxla woon. Soxlawut leneen, mais na soxla am ñoo xamante ni bii tey mooy seen kilifa, nangu nañoo topp ci ginnaawam. Comprendre nga? Parce que Bart ñii rek ñoo waroon topp ci ginnaawam. Thierno Bocoum mënoon na topp ci ginnaawam.
Waaw.
Nenu Baxal mënoon na topp ci ginnaawam.
Kan mooy neen baxal sax?
Yaa ngi dégg?
Xam nga ko de waaye.
Ñooñu ñoo waroon a topp ci ginnaaw Bart, mais Anta warutoon a topp ci ginnaaw Bart.
Si Pape Djibril.
Pape Djibril warutoon topp ci ginnaaw Bart.
Pur.
Pire waru ci woon topp, Khalifa waru ci woon a topp.
Waaw si.
Yaa ngi dégg? Moo tax nen Baxal moom mën na ci topp, parce que moom xam na ni moom daw ay élection ko yóbboo lii nag moom.
Man xam nga koy wax
Daw.
Moom dafa daw ay élection moo ko yóbboo lii.
Xam nga koy wax waaye bu ma ko xamoon na.
Parce que booy ñoo ko kii neen Farfos day dem élection, ñëpp naan Farfos day dem élection, dane ñii di ma tàccu ñëpp muñ ma dafa jekki-jekki bu xool ñi koy bëgg a yóbbu élection ñii jan la, mu ne ya ñii samay noonu lañ, mu daw làqatu ci Bart dem 11e place. Comprendre nga? C'est que Nen Baxal Non, nen Baxal loolu donc ko jiite, parce que nen Baxal xool ko, imaginer dafa toog sooy bu Jékki-jékki rek gis ñu koy partagé kay yëpp naan non day dem élection, day dem élection, mu ne ñii xeexaluñ ma, dañ maa bëgg a rey, ci la daw parce que
Moom nee na gañe yitteelu ko. Non, nee na jiite yitteelu ko. Alaaji. Wóorul nag de.
Nen Baxal benn mbir mu intelligent la mës a def muy lii daw. Daw bi mu daw ba làqatu ci ginnaaw Bart, xam na ni fi mu làqatu baaxut, xam na ko de.
Ah, baaxul.
Man xam na ko. Xam na ko parce que moom ci biir wax ji sax.
Ànd bi mënta wéy sax, day dagg
Non, ci biir wax ji moom résultat yi bu génnee rek après danañ ko wiir kii. Waaw, dañu koy wiir baat bu xuloo ba fa lay tàmbale bu résultat yi génnee. Après danañ Ah.
nu ñuy kii. Nu muy résultat.
Non, danañ am la parce que nee na baxal après rajo bi dinañ commencé naan way est-ce que bu ñu jiitaloon kii, est-ce que du tane, est-ce que Bart defut ay erreur?
Yaakaar nga dinañ indi loolu?
Après yooyu la ñuy wax quoi. Parce que tension bi mu indeeg yooyu, après foofu lañ jëmale yëf yi.
Est-ce que dinañ indi yooyu?
Résultat yi bu génnee, débat yooyu la ñuy def naan bon, est-ce que nekkul nii soit Barthélemy, est-ce que loolu nekkul erreur? Dañuy jéem a noyer Bart te loolu Bart du ko nangu. Waaw, parce que nangu nañ mu doon seen kilifa ba pare day wax ne man maay Ah, Bart kii ñoom Pape Ngagne ak yooyu lay dem te am na kii yu mu Ah non, mën na dem ci ay kii.
Léegi Bart suba ban rajo moo koy waxal? Influenceur. ñoom këcëb Ñoom këcëb ak kii.
Mën na dem ci, non, mën na dem ci kii waaye ay kii yeeg yooyu.
Fadam.
Te tamit waaw.
Fadam de.
Dina jéem a fexe pour jéem a défendre, mais nenu baxal moom buy jógee programme am, programme télé mooy noyer Bart pour génne ko, te loolu Bart du ko nangu.
Ah, neen jàpp nga loolu.
Ah waaw, non, résultat yi bu génnee après loolu la ñuy wax, dañuy wax ne bon, est-ce que nekkul choix Barthélemy jiital ko.
Dinañ ko ji Président de liñ tëjoon sa waay.
Jiital ko, est-ce que nekkul ni loolu erreur la?
Ak liñ tëjoon sa
Parce que bu fekkoon di nga gis ñu ne bon, buñ jiitaloon Bougane peut-être mën na tane parce que nii ak naag na la, loolu la ñuy wax, ci yooyu lañ jëm. Mais parce que mais Bart da leen a dóor ba pare, parce que Bart ñoom dañoo defee ne Bart da du compétition pour Sonko, mais Bart ñoom lay compétiral parce que dafa bëgg nouveau yëf yii xew ñu ne Barthélémy Dias moo jiite opposition bi, loolu lay wër fi mu toll nii.
Ok.
Waaw, parce que moo tax Bart boo seetee ay waxam yëpp dafa bëgg a nelawloo Amadou Ba et cetera, affaire yooyu, comprendre nga? Te pare na pour xeexal ko tamit. Waaw.
Bart.
Pare na pour xeexal Amadou, xam nga Amadou du xeex. Pare na pour xeexal ko.
Amadou xeex.
Bart pare na pour xeexal ko. Bu paree dana ñu wér, xam nga ni mu ko Amadou jàppale fii, ñu ne ñoo jàppale Dakar ak et cetera, buñ paree ci loolu lay sukkandiku, pare na pour nekk ci kanam, mais Bart dootul nangu ku koy nekk ci kanamam.
Amadou fa.
Waaw.
Après Amadou day mën a topp ci ginnaaw Mais Alaaji Amadou Ba dina topp ci ginnaaw Barthélémy Dias.
Amadou ko jiital Dakar. Kon Dakar rek mooy Waaw, Dakar.
Non, Amadou mën na ko.
Dakar.
Parce que Amadou kii wut carrière politique quoi.
Dakar kay moo ko fi jiital de.
Amadou est-ce que gën a jege Amadou est-ce que dem fële.
Non, kii wut carrière politique parce que
Amadou responsable la.
Dem fa ci gars yi Amadou.
Gént naa ko de.
Ah, boo géntee comme que yow da ngay gént moom, yaa comme que yaa ngi ciy gént, man tëdduguma.
Ah, baax na Alaaji. Amadou mën naa xëy liggéey de, comme nee na moom réew mee ko ñor. Ah, baax na.
De yenn saa yi samay gént kii de. Gént gaa gént naa ko de.
Waaw, kon c'est bon.
Assane géntoo ko?
Déedéet.
Assane jéngu na tey waay.
Te moom a dàq gént de.
Tey risqué wul waay. Tey de risqué wul.
Non Assane, non Assane.
Am na noo ko doon waxee rek mu ne la waaw.
Non Assane daa bëggul Amadou ñëw de, daa bëggul mu ñëw.
Xam naa tey
Assane mi bëggul Amadou ñëw. Assane daa bëgg xeex bi, xanaa mu ne xeex bi des fois mu arrangé ko. Waaw, comme moom day atte. Assane kat atte bi Alaaji nag ala atte yooyu kii na de. Yaa bu toppee des fois bu ni kii la wala bu ni kële la.